Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, bi yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci koo xam ni dafa gis ne moom day jàng, am na xel, mën na jàng, mais jàpp na ni jàngam bi daal li tax bu jàngee rek fàtte, wala bu ko mokkalee wala bu ko déggee après mu fàtte ko, mu jàpp ne jombul le cat la wala bët la wala làmmiñ la wala lu mel noonu. Lii bu ko jàngee ba mokkal ko, balaa muy jàng rek mu wax ko, Yàlla dina ko defal sutura ba yooyu doon ko arrivé du ko dal. Day wax: Allahumma abtil, allahumma abtil suu aynin asaabat ilman, allahumma abtil suu aynin asaabat ilman fa dayaathu aw asaabat zakaan fa saxiqathu. Jeex na xaj Babacar. Lii bu fekkee nit ki wax na ko rek, allahumma abtil suu aynin asaabat ilman fa dayaathu aw asaabat zakaan fa saxiqathu, inchaa Allah xaj Babacar, kuy def di jàng di fàtte, bu ko waxee daal, Yàlla mën na ko defal sutura ba la mu doon fàtte dootu ko fàtte ci li mu jàng, xaj Babacar.
Jërëjëf.